Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ñëw ci nettali juróom benneel bi. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu mas naa am lu ñu ko jëlal ci xaalis. Ku mu laaj mu ni ko jëluma ko. Mu mujj dajale ñépp, am ko ku mu wax ni ko: "Diw, alal ji may laaj nee na ma yaa ko jël." Kooko ni ko: "Wax dëgg, maa ko jël, waaye dama ko doon barkeeloo." Sëriñ bi ni ko: "Dangay xaar ba ñu jox la ko mu door a tudd barkeelu." Daal di ni sàcc bon na lool, waaye sàcc maa ci raw. Dama bëgg ngeen xam ni alal yi fi ñëw, saa suñ xëyee lu ci ne day wax ak man, doonte yaari bekki suukar la, ni ma maay alali diw jëmu indi woon ngir fenqulu. Fenqulu mooy dàqulu nangam, mbaa fàggulu mooy wutlu nangam. Bu ko defee, ku ko jël te joxuñ ko ci ndigal, la ca boroom doon bëgg yow yaa koy gàddu. Bu dee musiba mu mu doon moytulu, ci sa kaw la jëm. Looloo tax xaar ndigal du mën a ñàkk. Siiw na. Nettali bi mënees na cee jàngi lu bari. Ba ci njëkk mooy: wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Ndeke lépp am ak yëg, di xam, di wax. Gis nga hadiye yi ni ñuy waxeek sëriñ bi xaada lahu laahu maxtaara lahu. Ba tey danañu xam ni kon hadiya dee su ko joxe te fasoo ci dara, ndax bu boobaa ak neen lay nuru. Kon murit buy joxe hadiya daa war a fas ci xolam sunu boroom subhaanahu wa taala, saxal ko ci ndigal yi, wala musal ko ci tere yi, wala mu ni def naa ko hadiyee sëriñ bi. Waaye warta joxe bañ a fas dara. Li gën ci li ñuy fas mooy mu nekk hadiyee sëriñ bi, ndax bu ko nekkee loolu lépp dana ci duggaale. Fi mu ne hadiye, képp ku koy téyel sëriñ bi, war na ngay fexe ba mu jëm ci ak bëggam. Boo ko dul def, faaw mu lay jural ay natt yu rëy yoo xam ni boroom gis-gis yi ñoo koy xam te duñ la ko wax. Soo koy jëmale ci lu mu tànn nag, day dolliku, ñi la koy jox itam dañuy dolliku. Walaahu alam. Ñu ñëw ci nettali juróom-ñaareel bi. Am na naar bu mas di laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu mbirum asaabul kahf. Sëriñ bi ni ko: "Nettali ci làmmiñu boroom la dàqe, laaj ko Abdurahmaan mi ca la bokkoon." Siiw na. Loolu li nga ciy dégge mooy ruux yi dañuy dem ak a delsi. Mbirum ruux nag kenn mënu cee wax dara ku dul sunu boroom subhaanahu wa taala ak ñam ca waxloo. Asaabul kahfi ay nit lañu loon, ay nit lañu woon yoo xam ni seen jamono daa doonoon jamonoy bokkaale Yàlla, te ñoom ñu wéetal ko lool. Ba ñu leen di sonal ci loolu, ñu génn dëkk ba bëgg a dem faneen. Ba ñu duggee ci am xunt, sunu boroom subhaanahu wa taala mi tëlewul dara dogal ñu nelaw fa 300 at ak juróom-ñeent. Bi ñu yeewoo, jàpp ni benn fan lañu fa nelaw. Bi ñu yónnee kenn ci ñoom ca dëkk ba ngir mu jënd leen aw ñam, ba mu àggee ba joxe xaalis ba, ca la ko kooka xamal ni xaalis bii kenn jaayatu ko. Laaj ko ay mbiram, mu leeral ko. Fekk njëkk loolu daanañu dégg seeni nettali. Bi ñu àndeeg waa dëkk ba ñëw ci ñoom, fekk leen fa, ca lañu door a faatu. Loolu di kiimaanuk sunu boroom gu yéeme lool. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, walaahu a'lam. Ñu ñëw ci nettali juróom-ñeenteel bi. Am na ñaar ñu mas a indi ay kaamil ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo. Mu ni leen: "Lu ngeen ci jublu?" Kenn ka ni ko: "Dañu koo def ngir Yàlla subhaanahu wa taala." Ka ca des nakk nakkal. Sëriñ bi ni ko: "Yéena ko bokk." Daldi leen defaral cere ju ànd ak soow. Siiw na. Loolu danañ ci xam bu wér ni lu waay di def da ko war di def ngir Yàlla subhaanahu wa taala. Sëriñ bi itam, boo gisee muy laaj lu bari nangam loo ci jublu, day mel ni day bëgg ku nekk di sellal pas-pasam bu wér bala moo def dara, ndax moom ci jëmmam am na fu muy ñaan boroomam subhaanahu wa taala mu may ko ak sellug yéene ci lépp lu muy waaj a def, te moo di li jud bi niyatin lada ibtidaai shay'in fa anta waahibu ihtidaai. Ba tey sëriñ bi loo gis mu di ko jëfandikoo ci ñam yi Xamal ni lu baax la ci diine ak wér-gi-yaram. Moo tax soow ak cere ji mu leen defaral, ku ko man di jëfandikoo danga am ak wér-gi-yaram, ndax cere moom sax na ci hadiis yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ni moo gën ci ñam yi. Soow itam gis nga ni mooy dund bi Yàlla subhaanahu wa taala njëkk a jox nit ci àdduna, te it bokk na ci dexe àjjana dexuk soow, wa anhaaru min laban, walaahu aalam. Ñu ñëw ci nettalib juróom ñeenteel bi. Am na ku mas a wax Sëriñ Tuuba xaadalahu law maxtaara lahoo, doyloo gi ñu la doyloo daafar julleetuñu, yu bari defatuñu ko. Sëriñ bi ni dënn bam yàgg mu ni ko bu ngeen demee na ngeen ca boole bàyyi lekk ak naan, siiw na. Kon doyloo mooy fi nga doyloo li mu lay digal nga di ko def, li mu lay tere nga di ko bàyyi. Waaye ku doyloo waay te la mu lay digal defoo ko, la mu lay tere bàyyi woo ko, daa mel ni doyloo woo ko. Ginnaaw loolu itam war nañoo xam ni 100,000 nit yoo gis kenn bokku ca ak moroomam ay tolluwaay ci kàttan ak pas-pas ak xam-xam. Moo tax ku nar a yemale ñépp danga sonn lool. Julli ak woor ak asaka ak xaj Màkka ak wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ñooy ponki lislaam yi nga xam ni yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moo ko taxawaloon, sonnoon lool ci taxaw leen. Ginnaaw bi mu taxawee daa dem ba jamono wëlbatiku lool ba sellal ga ca war amatut, te Yàlla du nangu lu dul lu sell. Looloo waral Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaara lahoo doon ko yeesal ci ay mbindam. Bi ko ci Yàlla dimbalee itam ñépp xam nañu dimbale na ko ci, ndax yokk na sunu wéetal Yàlla lool. Te bu njëkkoon dañuy wax laa ilaha illallahu képp. Tax na itam sunu xel di dem ci Yàlla ba duñu sàcc, duñu fen, duñu def lenn loo xam ni julli daana ko tere ci jamono yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Tax na itam ñuy joxe loo xam ni gàcceel na asaka lool ngir jëmmi Yàlla. Tax na itam ñuy màggal bërëbi Yàlla yépp ak niti Yàlla yépp, te man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Waaye bi mu defee lii ba noppi itam taxul mu bëgg kenn kuy bàyyi ak shariatu, daa bëgg ku ci nekk nga cay def la nga man tey moytu seytaane, ndax bari na ku bàyyi julli te waxtu julli ci ay caaxaan rekk lay nekk, wala axlam. Ñu ñëw ci nettali fukkeel bi. Am na naar bu ndaw bu ñu mas a indi ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu, ni ko wattu na Alxuraan, kaamil bii moo ko bind. Sëriñ bi wax ni nañu ma wool Madun, siiw na. Madun moomu sëriñ bi doon woo daa doonoon gone gu ndaw gu teel a wattu lool. Moo tax naar bi fàttali sëriñ bi Madun moomee. Lii nag war naa tax ñun waajur yi ñuy góor-góorlu lu ñu man ci mokkalal gone Alxuraan, ginnaaw bu ñu xamee ni bind lay doon ci doomu aadama bi. Loolu mooy tax ku ñu ko bindul ci moom danga koy sonal waaye du ko man. Su ko defee jëmm ji nga xam ni war na koo mën a mokkal bu wér, moom jekki di ko jëmale ci leneen kenn waru koo def. Su ko defee ñu xam ni gone gi nga xam ni da koo teel a wattu ba noppi di ko toppatoo bu wér, te mooy di ko di tari lu mat 20 xisib guddi gune, wala 10 xisib, wala 15 xisib, wala 5 xisib, wala 2 xisib ak nisib, ba noppi di ko bind waxtu wu nekk. Bu demee ba am 40 at ci loolu, ku jaarul fi mu jaar dalay mën a jiite bu wér, moo xam yaa ko mag wala moo la mag. Fi mu ne nag jamono daa lëj lool, jaxasoo lool, moo tax ñu mel ni gone yi war nañu cee taxawaat bu wér, walaaw alam. Ñu ñëw ci nettali fukkeel bi ak benn. Moom Madun Min weesu loolu bi ko baayam di indi ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu ca Jolof, daa am ku gént ci taalibe yi gone gu ndaw gu ko dàq alxuraan. Ca suba gamu ko nettalee madun mii ñëw, sëriñ bi woo kookee géntoon loolee boole koog moom ni ko daa mën a gula beru siiw na. Loolu yi li ñu ciy daal di dégge mooy kon ku man alxuraan bu wér magum boppam la, waaye daa am yoo xam ni laaj na ak kàllafe, ndax bu ci amul faaw mu ami jafe-jafe. Walaahu aalam. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ñëw ci nettali fukkeel bi ak ñaar. Sëriñ bi xaada lahu law maxtaara lahu bi mu nekkoo Jolof, am na bis mu ni bu genn gone yenn ci dëkk bi, am ku nëbbu ak goneem fitar rax ci kawam siiw na. Loolu yi dañuy fàttali li yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama waxoon, tere naa leen julu muy dox ci gott. Am ku ko def ca bis ba, jaan nekkoon ca gott ba dugg ca biiram mu faatu. Yonante yi alayhim salaatu wasalaam ak sëriñ si leeral képp moo li leen war ci nit ñi. La ca des nag moo di topp ak ñàkk a topp. Ku topp jariñ lool, ku toppul loru lool. Ci lii lañuy gën a dégge la kenn ca niti Yàlla ya daan wax: dee leen topp ndigal tey bañ a topp am xel. Nettali fukkeel bi ak ñett. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu mas naa wax: fexe leen ba julli di yàq te bu ko dara yàq. Siiw na. Mel na ni màgg gi julli gën a màgg ci lislaam, Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu da koy feeñal ci ay waxam lu bari. Su ko defee nan lañuy fexe loolu? Mooy suñu ne allahu akbar ci ak nodd, ñu daal di bàyyi lépp lu ñu nekkoon dem jàpp. Bu ñu jàppee ba ñu jëm ci lenn dem julli ji, waaye li feek ñi ngi xaar lenn ginnaaw nodd gi duñu mën lii sëriñ bi wax. Wala alam. Ñoo ci nettali fukkeel bi ak ñeent. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaara lahoo am na ku mu mas a wax: kaay dem yori daara ja, te boo demee bul wax lu bon, bul def lu bon, bañ a tooñ doy na gàllaaj. Siiw na. Kon da koy jàngal melaw jiite, te moo di bañ a génne lenn lu baaxul ci say cër. Su ko defee ñi Yàlla subhaanahu wa taala namm ak gindiku ci ñoom dañu lay roy ci loolu. Su ko defee itam li mu ko mujj a wax baax na lool ci kuy jiite, ndax 100 nit yoo gis ñu daje, xaritub Yàlla ma nga ca ak noonub Yàlla. Te xaritub Yàlla boo ko tooñee Yàllaa koy fayal, Yàllaa koy fayul du fayu. Noonub Yàlla boo ko tooñee mooy fayul boppam. Moo tax lii sëriñ bi wax xaada lahoo law maxtaara lahoo kenn mënu koo weesu. Ñu ñëw ci nettali fukkeel bi ak juróom. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo bi muy jóge Jolof jëm Njaaréem daa xëy xëy kenn gisu ko. Ba ñu jaaxlee am ku ñëw ni leen sëriñ bi nee na ngeen fekk ko Njaaréem fa la jëm. Siiw na. Lii nag am naa ci gis-gis, ndax daa mel ni sëriñ bi waañ na yoon wi lool bi muy dem Njaaréem, ba am lu mu ko wax xamaleen lu bari ca fa ñu jëm. Kon nëbbu gi ci biir nettali bi xëy na mu doon lu mu doon nëbbu waa Jolof ci boppam, waaye itam bi mu xamalee taalibe yi ak demam ba noppi ci la xëy dem kenn gisu ko, mu yónnee wax loolu. Waaye itam ñu xam ni sëriñ bi tubaab yi ñoo ko daan tuxal ci zaahir, ñoo ko jële Jolof yóbbu ko Njaaréem, te bu ñu koy yóbbu dañuy jekki-jekki def ko. Wala alam. Ñu ñëw ci nettali fukkeel bi ak juróom benn. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo mas naa toog ci Njaaréem dégg am tëgg, mu ni dégg ngeen loolu? Ñu ni ko waaw. Mu ni ñooñu taxuñu waajaa jóg, yéen ñi nekk ci sama wane wii yéen a ko tax a jóg. Siiw na. Seytaane lay wax waaja fi mu ne ki nekk ci lu baaxul seytaane mën na ko ba noppi.
Boole na ko itam ci ay gaayam ba noppi. Waaye ki nekk ci lu baax lay fexeel waxtu wu ne ci ay waxam ak ay jëfam. Seytaane nag buy yàqal kenn, ñeenti bunt la am yu muy jaare, te mooy làmmiñam. Ndax làmmiñ nit ki mën na cee wax lu toll ni asamaan ak suuf ci bàkkaar te du ko yëg, mel ni mu fen loo ko, wala mu jëw loo ko, wala mu wax loo ko ay neen. Rawanti naag bu dee kilifa bu ñuy diglu ay waxam di ko topp. Bu ko mënta yàqal ci làmmiñam, mu yàqal ko ci ay bëtam, te mooy xool loo ko lu mu wëtta xool. Bu ko mënta yàqal ci ay bëtam, mu yàqal ko ci ab déggam, te mooy déggloo ko lu mu wëtta dégg. Loolu la sëriñ bi di wax fii. Bu ko mënta yàqal ci ab déggam, mu yàqal ko ci am xelam, te mooy di ko xalaat loo lu mu wëtta xalaat. Fi mu ne nag dañoo nekk ci mucc jamono lool, wax yépp ak bët yépp ci ay xalaat seytaane rekk la jëm. Waxtu wu nekk ñi ngi toog ci télévision yi ak di diglu rajo yi, te àdduna du kërug fo, kërug liggéey rekk la. Képp ku tàbbi àjjana danga noppalu lool, noppalu gu dul dog. Wallahu alam. Ñu ñëw ci nettali fukkeel bi ak juróom-ñett. Sëriñ Mandumbe mas naa wax Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo: dama bëgg xusug mbay. Sëriñ bi ni ko: ñun bayuñu bay am xusug mbay, waaye loo teral mu teral la. Siiw na, xus mooy luy dolli mbay mi. Xëy na li ko sëriñ bi waxit, li ma ci dégge mooy bu fekkee day góorgóorlu ci mbay mi na mu ware, sunu Boroom subhaanahu wa taala teral ko ci. Ndax fi mu ne da nga gis ku yor mécc mu ndaw, waaye teewul ci lay tedde, te tedde rek la ñuy wut. Ñu ñëw ci nettali fukkeel bi ak juróom ñett. Mas nañoo ruural kenn ci taalibe yi, mu téye jur ga. Bi ko sëriñ bi xaada lahu allahu maxtaara yégee ni na ko jéggal ku jaayoon nag yi ak sàmm bi du tax mu jot yoolu jéggale. Siiw na, ruur mooy jur guy lekk ci toolu jàmbur. Loolu yi nag bu amee ba ñu jàpp jur ga, xel yépp day dem ci fayu. Waaye gis nga Sëriñ Tuubaa xaada lahu laaw maxtaara lahu, waxtu wu nekk ci lu muy dund ak li mu nekk ci lay wootalu bay. Ndax fi mu ne fayu ku ci dugg faw ak tooñ amaat góodul yëkk. Sunu boroom nag terewul ak fayu, waaye fii nu toll ci jamono, sunu boroom nag terewul ak fayu, waaye fii nu toll ci jamono muñ daa gën a am ak mucc lool aku mujj. Wallahu aalam.